رمضان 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 يا حبيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mbokki jullit ñi de seetaan fii ci AG Pro TV, seen mbokk seen xarit Oustaz Sall, conseil pédagogique à l'IEF Bignona 1, moo dellusiwaat ak yéen ci seen barnaamiju Kayfa taj'alu siyaamaka maqbul. Suñ jëlee aadabu shar'iyya, jëloon nañu mufsidaatu sawm yi yàqu koor, nga xam ni su sa koor yàqoo da ngay fay rek. Tey nag yi yàqu koor te su yàqee sa koor danga koy boole fay ak kafaara. Da ngay fay ba pare boole ci kafaara. Lan mooy kafaara? Dinañ ci ñëw. Ñu ne mufsidaatu sawm al mujaba lil qada wal kafaara. Ajma al ulama ala anna jimaa fi nahar ramadan yujabu al qada wal kafaara. Mboolem waroom xam-xam yépp bokk nañu d'accord, amu ci kenn ku ci wuute ak sa moroom ci ni képp koo xam ne dafa sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, bëccëgu weeru koor amoo benn ngant, soxna si amul benn ngant, ngeen bokk sëy ci weeru koor, dañoo wax ne da ngay fay ba pare boole ko kafaara, da ngay fay ba pare boole ko ak kafaara. Kooku waroom xam-xam yépp ñoo ci bokk d'accord, amul kenn ku ci wuute. Fi ñu wuutee kay mooy su fekkente ni yow ku góor ki yow yaa forcé soxna si ni damay sëy ak yow far force, te moom mu woor mu bañ nga forcé ko, su boobaa yow ku góor ki da ngay fay kafaara, ku jigéen ki nag moom day fay te du kafaara. Loolu boroom xam-xam yépp bokk nañu d'accord ci ni su fekkee ku góor ki moo ko forcé. Waaw, jamono yële passé dégg ngeen laaj yi fi rotoon ci yu mel noonu. Ku sëy ak soxnaam ci weeru koor, ku góor ki moo ko forcé pour mu sëy ak moom, moo ko forcé par force da ngay sëy ak man, sa jabar nga forcé ko pour nga sëy ak moom ci weeru koor, yow ku góor ki da ngay fay ba pare kafaara, yow ku góor ki da ngay fay ba pare kafaara. Ku jigéen ki nag moom day fay rek parce que dañ koo forcé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett a ngi nii ñoo xam ne amuñu bàkkaar. Koo xam ne dañ laa forcé ci defal lii, amoo bàkkaar. Koo xam ne da nga nelaw ba fàtte ra waxtu wi xaw a romb, kooku amoo bàkkaar. Kon fàtte, nelaw ak ku ñu forcé, yonent bi nee na amoo bàkkaar. Kafaara mooy lan? Mooy da ngay woor ñaari weer yu toftaloo. Ni mu ñëwee ci tartib bi mooy da ngay goreel ab jaam. Su fekkee amoo xaalis boo goreele ab jaam, nga woor ñaari weer yu toftaloo. Soo ko mënul nga leel 60 miskin. Gis ngeen ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxaaba bu ñëwoon ni ko man dey dama alku. Mu ne ko li la alak lan la? Mu ne ko dama sëy ci biir weeru koor bi, bëccëgu weeru koor dama caa sëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko digal mooy goreelal jaam. Jaam nag amatul léegi, ñun ñëpp ay gor lañu, ñun ñëpp am xorriya, amatul kenn koo xamante ni kii mën nañ koo joxañ ni kii jaam la. Kon jaam amatul, jaam amatul. Gis ngeen lislaam muxaaraba bi mu def ba nga xamante ni bi xeex na li ñuy tuddee njaam ba ñépp nekk ay gor léegi. Kon nag da ngay goreel ab jaam moo ci jiitu, woor ñaari weer, soo ko mënul nga leel. Kon noonu mu defee tartib te jaam amatul léegi. Kon li fi nekk mooy woor shahrayni mutataabi'ayni, ñaari weer yu toftaloo. Soo mënula woor ñaari weer yu toftaloo, te ñaari weer yu toftaloo yi soo ko wooroon ba mu des benn bis sax nga juum dog, da ngay reprendre à zéro, wala nga am ngànt dog, Ngay reprendre à zéro. Waaw, da nga koy booleeg fay ba pare kafaara. Kon kafaara daal, mbokk yi, lu la ci taxa yóbbu war nga ko moytu bu baax a baax a baax. Kon su ñëwee ci adabul am yi, an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu amali Ibnu aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Abi Hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor man Yàlla maa ko moom te man Yàlla maa koy fay. Gis nga sa tuyaaba yu bari Yàlla mën na la koo joxal malaaka mu fay la, waaye koor moom Yàlla ci boppam moo lay fayal boppam. Ma ngi mel ne tey président de la république jël la, yow fonctionnaire de l'état nga, man nga am compte CBAO di fayee koo foofu, wala crédit mutuel, wala ci yeneen banque yi ci des. Waaye président de la république su ne diw man maa koy fay weer bi, man maa koy fay, man maa koy fay, gis naa liggéeyam, naw naa ko, bu mu dem CBAO, bu mu dem crédit mutuel, bu mu dem fenn, man maa koy fay, man président de la république. Keroog da ngay kontaan parce que président de la république ku mu fay nga kontaan. Borom bi subhanahu wa taala nee na kullu amal Ibnu aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Man maa moom koor te man Yàlla maa koy fay. Wa siyaamu junna, ne na koor benn pakk la buy dox sa digganteeg dugg safara. Wa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfas wala yasxab, fa ida saabahu ahadun aw qaatalahu faqul inni imruun saim, inni imruun saim. Walladi nafsu Muhammad biyadihi la xuluufu famu saim atyabu inda Allahi min riixil misk, wa li saaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Abi Hurayrata ba tey ma ngi nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor ci yéen bu mu wax waxi mboosóor, wax ju ñaaw, wax ju bon, bu mu ko def, bu mu caaxaan, bu mu saaga, bu mu xeex. Képp koo xam ne da ko nar a indil sax problème, na ni ko man damaa woor, man damaa woor, man daal damaa woor, man damaa woor. Mu ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ma ngi ci loxoom, la xuluufu famu saa'im atyabu indallahi min riixil misk. Yow mi woor ba 6 heures 7 heures mooy sa gémmiñ ni muy soppeekoo moo dàqal Yàlla, moo gën a neex Yàlla, parfum bi gën a neex ci parfum yi te mooy misk. Mu ne aji woor di dina am ñaari kontaan te yoo xam ne leen kontaan su dogee borom bi subhanahu wa taala ne dafay kontaan ci koor gi mu woor ndax tàngaay bi te soo ba léegi lekkul naanul, waaye su dajeeg boromam subhanahu wa taala tamit mu koy fay tuyaabay kooram dina kontaan. Bu dajeeg boromam mu koy fay tuyaabay kooram dina kontaan. Mbokk yi, nasaaix tibbiya li saa'im dañoo wax ni am na ay feebar yoo xam ni ku mu dal bul woor, ku mu dal bul woor. Feebar yooyu bokk na ci pali. Soo pali li ñuy tuddee siburu, bul woor parce que siburu feebar la. Waaw, ñu ni alxuma min qiixi jahannam fa atfauha bil ma. Ñu ni pali dafa bokk ci li ñuy tuddee tàngooru safara jahannam, na ngeen ko fay ak ndox. Moo tax léeg-léeg nga gis ku pali, dégg nga, tàngaay bi muy àndal day mujj sax di jël ay sarbet di ko tooyal di sàngoo, wala mu jël yéreem tooyal ko sàngoo, wala yu niroog wala yu niroog yooyu. Waaye nañu xam ni pali moom feebar la te li muy rey bari na. Kon nag ñu moytu bu baax a baax a baax. Docteur yi nee nañ ku pali bul woor. Am na ci benn mbokk boo xamante ni bi dafa pali woon dem hôpital, waa hôpital seet ko ni da nga pali, ñu ko bul woor, dogal nga naan sa garab yi. Mu ni moom daal comme toog na ba 2 heures day continuer kooram, du dog. Ñu wax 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 wax, mu ni du dog. 2 heures, 5 heures dafa jot rek mu décédé. 5 heures dafa jot rek mu daal di dee. Kon gis nga docteur yi suñ la waxee boo feebaree feebar sàngam bul woor, li gën mooy nga bañ a woor. Soo forcé woor, yow yaa ngi alak sa bopp.
Te alak sa bopp baaxul. Borom bi subhanahu wa taala daf ñu ko tere bu ñu alak suñu bopp. Mbokk yi, ñaan yi buñ ko fàtte, laa tansa nasibaka minal miraas. Loolu la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil jullit ñi comme ndono. Ñaan bi nag mooy allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika. Yàlla, ña ngi lay ñaan sa mbaax, sa xéewal gu bari gi ak sa yërmande. Fa innahu laa yamlikuha illa anta. Lii kenn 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 moomu ko, kenn yorewu ko, nekkul ci loxo kenn ku dul sa loxo. Kon Yàlla, ña ngi lay ñaan min fadlika wa rahmatika. Yàlla, Yàlla na nga yërëm xeet bi, Yàlla na nga fi jële feebar bu tasaaroo bi tiital àdduna si yépp, muy corona. Yàlla, Yàlla na nga ko fi jële. Nañu wax kon koro taa, Yàlla na dem ci nu mu gën a gaawe. Ñaan borom bi subhanahu wa taala mbooleem ñi nga xam ne dal na leen, yal na Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne génn nañ ci àdduna, yal na Yàlla yërëm leen tey ay jullit. Ñi nga xam ne génn nañu àdduna ci feebar tey ay jullit, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla tàbbal leen àjjanay firdaws. Kon nag mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci Pro TV, AG Pro TV, ñu ngi leen di tàggu, di leen jox rendez-vous suba ci waxtu bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.